Bi bon, ay moment la yoo xam ne ñi nga xam ne ñoo seq njàngale mi ci région bi dañuy daje partager résultats yi ñu am ci année bi. Daaw nattoon nañ ñu ne fii lañ bëgg a jëm. Ren suñ paree dañuy woowaat nit ñi, ñu ne leen fi ñu waxoon fi lañ bëgg a dem, lii ak lii lañ am, lii a ko waral. Ñu xool fi nga xam ne baax na, ñu gën ko consolider. Fi nga xam ne am na liggéey beneen bu ñu ci war a def, ñu def ci liggéey boobu, gën ko développer. Loolu mooy revue bi. Population yi xam li ñuy def, ñu ne ñu gën a taataanaat, dégluwaat seeni xalaat, ñu orienté ñu pour action future yi ñuy def, ñu gën ko mën a améliorer. Waaw, taux yi mën nañu wax ne ci mbiru li examen yi, certificat, mbiru BFEM, mbiru yenn taux yu bëri, Kaffrine taux yu am maanaa la ci am. Bokk na sax parmi les meilleures régions ci Sénégal. Taux yooyu mooy examen scolaire yi baax na. Taux yi nga xam ne tey moo war a mobiliser communauté bi yépp mooy accès bi, maanaam xale yi dugg ci njàng mi. Taux boobu moo xaw a faible, te yaakaar naa nit ñi ñi ngi waxtaan, ñi ngi sottante ay xalaat pour wut ay pexe ba xale yi gën a mën a ñëw ci njàng. Ñu fekk population yi, offrir leen modèle éducatif bi nga xam ne moom lañ bëgg pour que xale yëpp dugg ci école bi, mu gën a relever taux.
Revue régionale éducation day nekk benn kuréel buy dajale ñëpp ñi nga xamante ni seen xam-xam wala ñu ngi yëngu ci loo xamante ni dafa jëm ci wàllum njàngale bi, muy njàngale bi muy élémentaire, préscolaire, secondaire bi, mais aussi formation professionnelle bi. Donc ñu daje woon fi xool suñu li ñu naan suñu système éducatif bi, lan moo ca baax, si li la ca sooxe woon, li ñu gisoon si at yi passé, lan lañ ci jot a def pour yooyu wàññeeku wala ñu bañ koo gisati. Waxtaane aussi nan la ñuy def ba jëmale njàng mi kanam fii ci région Kaffrine. Loolu moom, état civil, saa yu ñu muy wax ci wàllum éducation dafay ñëwaat, parce que nekk na loo xamante ni daf ñuy jural ay problèmes yu bari fii ci Kaffrine. Donc li ñu fi jot a gis mooy nit ñi xamuñu, mën naa wax ni peut-être xamuñu njariñu état civil. Tant que soxlawuñ ko rek, duñ ko wuti. Et malheureusement, instant bañ koy wuti day fekk c'est trop tard. Xale bi war a def examen du ko mën a def, wala war a def concours du ko mën a def, wala dugg ci école yu baax yi du ko mën a def, parce que lan? Amul état civil. Ñu gis ni itam état civil bi du xale yi kese, mais mag ñi sax ci lañ bokk. Ay xale yu bari boo demee bu ñu mënul am état civil, dafa fekk ni seeni ay waajur sax amuñu ko woon. Donc problème boobu noonu mu nekk problème bu xóot boo xamante ni foofu lañ ko war a commencer, ca waajur ya ba ci xale yi. Donc ñu nag IA ak ñëpp ñi nga xamante ne dañuy yëngu ci wàllum état civil, xam naa dinañ xool, dinañ def benn waxtaan, xool suñu biir nu ñu mën a jàppale population boobu ba ñoom ñëpp, incha Allah, ñu mën a am seeni kayitu juddu. Ma si gis daal, wax dëgg Yàlla, mooy ay activités yu dal xel la, parce que boo seetloo sax ay yenn préoccupation yi yenn participants yi wax fii ci salle bi sax, bu ñu defee présentation wu PTA bi, jël na loolu yëpp en charge. Donc ñu muy ay activités yoo xamante ne ñun jàpp nañ ni buñ ko defee, njàng mi fii ci Kaffrine mën naa jëm kanam.